Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen, wàccee leen seen wàccuwaay, di leen bëggee bu wér. Fa seen ñëwaat rek ci li ñu diggalante woon ak yéen ci mbirom Mbacké Sakho. Fay la alhamdu, comme ni ma ko daan waxee rek ci sama vidéo yi njëkk yi, képp koo xamante ni li may yëg yëg nga ko, nañ bokk sant Yàlla, ndax jamono toll na foo xamante ni képp kenn ci ñun lépp loo laal mu menacé intérêt nit wala sëriñu nit wala yu ni mel, ab mbooloo mooy bëbboo ndoor, jógandoor, di ñaxtoo ndoor, di xataraayu. Waaye bu dee ci diine, kenn du ko lijjanti, bal sax dañ naan la yow da nga am jot. Mais su fekkee am na ku dugg ci diine ji, ci pas-pas yi, ci li nga xamante ni dafa aju ci jaamu Yàlla, di ko menacé, nga am yëg-yëgu naxar xol, am yëg-yëgu di ko dénoncé, kooku sante ko Yàlla, xam na yow Yàlla defal na la tawfiix. Ñaareel bu doon ñunu kese amuñ jotam, ndax la ñu yor leer nañu, waaye ki tax ñu jóg mooy la ñu leeraloon. Parce que nit ñi ñett lañ, am na koo xamante ni lam yor doy na ko, ndax da ko jëlee ci ay baay ak ay maam yu ko wóor ne duñ ay jaahil, kooku fa mu tegu fu tegu la. Am koo xam ne lam yor doy na ko ndax du jaahil, dañ na réer. Waaye dafa am ñetteel bi moo ñu tax di góorgóorlu, mooy ki nga xamante ni alwaam soriwul te Yàlla nattoon na ko, argument lay wër. Ba tax na bu dajee réeralkat bu mel nii, sànkaatekat bu mel nii, te amul lu ko éclairé, mun na koo këf. Kon kii moo ñu tax ji sonn. Fay la alhamdu, balaa ñuy guddal ñu dégluwaat ko, après ñu ñëwaat incha allahu taala.
Yow sa gëm-gëm ak sa dégg-dégg, ginnaaw jëflanteeg soxna, di nga sangu farata wala doo sangu farata?
Non, xam nga sangu farata mooy lan?
Ok, sangu farata ginnaaw jëflanteeg soxna, di nga ko def wala doo ko def?
Non, sangu farata mooy lan?
Sangu janaaba, comme ñu ne jëflanteeg soxna.
Sangu sunna, sangu sunna dafa am.
Dafa am.
Non, damay laaj.
Ñoo ko déggandoor, aji laaj ji laaj ko gannaaw jëflanteeg soxna ndax di nga sangu farata, mu ne ko luy sangu farata, di ko laaj laaju sabotage. Xam nga moom dayoog ndof la àndal, parce que moom jàpp na ñi ñëpp ay dof lañ, moom mooy ki nit ki. Moo tax bu fekkoon ñuy wus baat yëpp, maanaam ñi utiliser baat yëpp bàyyi fi sangu farata, danaan waa kañ sangu farata ngeen waroon wax. Moom noonu la ko Yàlla bindee. Dégg nga mu naan ko sangu sunna dafa am, am na feneen fi muy waxee naan sangu set, muy laajte ndax sangu tilim dafa am. Maanaam damay fàttali benn nettali, waaja buur ba waxoon ne ko duggal ci mbooloo mi nga indil ma ñetti dof. Bu fekk kuy nelaw ci mbooloo mi, mu jàpp ci loxo yóbbul buur. Mu ne ko lu tax, foo ko teg ne dafa dof? Mu ne ko mbooloo mi lu muy bëri bëri ñëpp ngi waxtaan, moom mu tëddi nelaw. Mu ne ko dama indi ñaareel ba mu fekk koo xamante ni ku wax mu weddi la, ku wax mu weddi ko te du fa teg sax daanaka lu am solo. Kooku nag kii la may fàttali. Mu ne ko moo indi ko buur. Mu ne ko foo teg ak ndofa? Mu ne ko ku wax mu weddi ko. Ñetteel ba nag mu joxañaat buur bi ne ko yow yaay ñetteelu dof bi, ndax yow jàpp nga ne ñi fi nekk ñëpp ñetti dof mën nañ cee génne, kon yow seppi nga ci sa bopp. Ku jàpp ne ñi ñëpp dañoo dof, yow yaay ki nite ki, yow yaay imaamu dof yi. Moom tamit ñetteel bi tam dal na ko, ñetteel ba da doon buur dal na ko, parce que moom jàpp na ne ñëpp ay dof lañ, ñëpp a réer, ñëpp a sànk, moom mooy ki gindeeku. Waaw, ma ne ko nag umpale nga suñu borom nag, umpale nga suñu borom de, umpale nga it alquran. Fay la alhamdu, sang set mooy ab sangoo ngi nii, képp ku mu war boo ko sangoowul ñu la ko suñu borom digalee, maanaam boo sangoo woon saabu parfum yi gën a cher ci àdduna bi du tax nga set. Loolu moo tax ñu koy tuddee sangu set. Lu tax ñu koy tuddee sangu farata? Yàlla moo ko farataal ci ñun. Lu tax ñuy wax sangu sunna? Maanaam Yàlla da koo farataal ci ñun ci jooyal, maanaam conditionné wu ñu ne nii ngeen koy sangoo. Amu wenn sanguwin ci biir sangu yi boo xamante ni dañ koo jëlee ci sang-sang yi, moo tax ñu koy boobu ñu koy tuddee sangu sunna. Fay la alhamdu, ñu continuer.
Lii képp la Yàlla jàngaleel boppam ci alquran, mu nekk lu leer. Ku ci am junub raxasul. Raxasu mooy lan? Mbir ma fa nga xam ne moo tax loolu ngay raxas, xatta taxtasilu, ba ngeen ne raxasu, loolu la Yàlla wax. Waaw, kon nag lii yaakaar naa lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam la. Surat 5 verset 6, surat 4 verset 43, lu yomb la, macha Allah. Su ngeen demee nag ci traduction yi, di ngeen gis ci surat 4 verset 43 ñu fay dugal bain rituel, loolu amu fa. Xatta taxtasilu.
La ma daan wax rek, dayoog ñeme Yàlla moom la waa ji def bi, maanaam mi ne xataa taxtasilu, ne mbir mi fa taq rek ngeen di raxas. Aay bi da waxul loolu, Yàlla xataa taxtasilu la wax, point. Te lii nag moom si boppam mooy ñëw weddiwaat boppam ci élément bi ma leen di dëgtal, parce que li ko waral mooy moom day làmbatu ànd ak ñeme Yàlla. La xale yi daan wax naan ñeme Yàlla ragal jomaay, waaye waa ji moom dafa ñeme Yàlla ragal ay kuuru Baay Faal. Moom daa ñeme Yàlla ba noppi ragal ay kuuru Baay Faal quoi. Wa kulli xaalin, Yàlla dafa ne xataa taxtasilu. Lii nag moo tax ñuy soxla sunna, parce que xataa taxtasilu point, foofu ñu dellu ci ki nga xamante ni ci moom la Yàlla wàccee woon alquran, xool nu mu def ak xataa taxtasilu. Su ko defee, xam nga lu mel ni njàpp, suñu borom daf ñoo wax raxas, wax ni cër ya ñuy raxas.
Waaye lii moom xataa taxtasilu point. Ñu dégluwaat nga xam ne waa ji ci caaxaan kese la nekk.
Maanaam nit ki su amee junub, li ko borom bi digal mooy na raxasu. Waaye nañuy wax naan xar fii def nii def nii def nii, amul benn delluwaay.
Maanaam su ma la déggee, su ma gëmoon li nga gëm.
Waaw.
Su ma daanoo damay dem rek jàpp affaire raxas kii rek
Mën nga dem sangu, mën nga sangu normal.
Eh waay Samba.
Non, alxuraan laa la wax de.
Non, man kay man nii laa mel.
Man kay.
Xam nga nag lii mooy day ak ñeme Yàlla, comme ni ma koy waxee, maanaam da ngay wax tey, bu subaa nga weddi sa bopp, parce que li ngay wax saxul, li ngay wax tegoo ko fenn fu dul ñeme Yàlla. Yow yaa waxoon raxasu, tey nga ñëw waa ji ñàkkul déglu woon na la, ñëw ne raxasu, nga ne ko sangu normal. Yow dëgg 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 koo yeb, waaye yow wala ñoo yeb. Xam naa ne ki nga njëkk a yeb moom mooy suñu borom, parce que dëgër nga fit ci téere bi, dëgër gi fit goo xamante ni taxaw na fii mu ne njàpp lu toj amul, njàpp lu toj amul, te moom aaya bu muy indee njàpp moom suñu borom fa la jàngalee njàpp lu toj, waaye déggul te du mës a dégg alquran. Li ko waral mooy weddikat ab gisam day muuru, ab déggam day sakk. Naka noonu nee na waxtu wu nekk dañ ko war a jàppal, ndax loolu la Yàlla jàngale ak a yëpp Yàlla tegtaloo ida qumtum ila salaati. Waaye dama koy laaj, ida qumtum ila salaati, xanaa léegi kon ku sëlmal war a jóg sosaat weneen julli, moo xam naafila la, moo xam farata la, xanaa da nga war a dem jàppiwaat. Ok, ba tey su fekkente ne yow da nga ko firee ne ku jàpp ba pare jóg di dem si julleekaay ba, léegi dama lay laaj, ku jàppal timis gannaaw bi mu sëlmalee timis nekk fa di naafila ak azkar ba gee fekk ko fa, xanaa ko kon ba léegi mi ngi ci ida qumtum ila salaati, xanaa kon kooku benn jàpp doy na ko. Moo tax alquran kenn du ci duggee ni ngi ciy duggee. Yow sa xalaat yow daal, yow yonent bi doyu la ci alquran, sa xalaat boobu moo tax ci ay jaxasa rek ngay dëkk. Lii toj njàpp, Yàlla mu ko leeral ci aaya bii. Yàlla bi mu waxee njàpp ba noppi dugal janaba ne fa taharu, fa taharu gii nag moom bu ko waxee day delluwaat ca sooratu Nisaa, te fa taharu gi moo mujj, xataa taxtasilu ga moo njëkk. Moom lu ba léegi xamul loolu ndeysaan. Léegi Yàlla daf cee teg leneen ne wa in kuntum marda aw ala safarin, ku feebar ba mënoo jëfandikoo ndox wala kuy tukki, yaa ngi ndox de, waaye boo ko jëfandikoo tarug mar mën na laa dab. Yàlla nee na ñooñu mën nañu tiim. Kon koo gis muy tiim rek jàpp ko waroon. Fii nag wax ja ca topp mooy moom la Yàlla di jàngalee luy toj jàpp, mooy aw jaa ahadu minkum min al ghaiti aw lamastumu nisaa. Su boobaa ñun jàpp moo leen waroon, amuñ ndox nag. Moom moo tax suñu borom ne falam tajidu maa an, kon kooku bu amoon ndox day dem jàppi. Fii la Yàlla jàngalee luy toj jàpp, mais mënoo dégg. Su boobaa nag fatayammamu sa'idan tayyiban fa lillahi alhamdu. Kon ñu ñëw ci li ñu taxoon a jóg carrément leeral ko.
Parce que déjà ñoom li ñuy wax sangu set, am nañu ci ay xeet yu bari te wuute, du benn façon. Ah, loolu mooy dëgg de.
Yow noppal nga ma léegi, man saa yu ma daanoo rek mën naa dem raxasu rek dem. Kon man su ma demee ci douche bi sangu ba pare, jaratul ñu naan ma ay sangu set.
Déedéet, kenn waxu la ko.
Ah, guddal fan waay Mbàkke, te li nga ma wax ni alxuraan la.
Alxuraan la, amul leneen. Dama ne la képp ku lay
Man soo xoolal da.
Nañu Yàlla musal ci réer. Gis nga nit bu réeree day jël lu matul problème def ko problème. Su ko defee moom si boppam day am ak problème ak boppam, foog ne nit ñi ñoo am problème, foog fekk moom moo am problème bi. Maanaam sangu ñaari yëf la laaj. Bi ci njëkk mooy amal ndox mu laab, ndax Yàlla daf ñu koo sant ci anam ak jooyal, conditionné wu ne nii nga koy defee wala ne le, mais li ci njëkk mooy amal ndox mu laab. Moom nag nee ndox mu laab amul ci ñàkk xamam, waaye wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuran, loolu mooy ndox mu laab, te lu laab moo mën a laabal. Maa'an tahur boobu nag moom ngay fekk ci dex yeeg teen yeeg château d'eau yeeg sayaan yeeg ñoom seen, mooy ndox moo xamante ni maanaam pexe doomu aadama dugg ci, ndox mu saful parfum wala laaj wala saabu wala yeneen. Ndox moom moo mën a laabal. Ndox moom boo ko amee ànd ak nga raxas sa yaram bi yëpp ak ndox moomu noonu rek, am nga sangu farata, parce que Yàlla daf ñu koo sant ci anam ak jooyal. Waaye mu am boo xamante ni moom la sang bi daan sangoo, mooy ñëw xobbeeku. Xobbeeku mooy fépp foo njort ne am na lu fa takkoon nga raxas ko fu mu mënta doon ci yaram bi, loolu mooy xobbeeku. Su ko defee nga jàpp jàppal benn benn, su ko defee nga bëbbal ndox mi ñetti yoon ci sa bopp bi, xaaj sa yaram bi, njëkkee côté ndeyjoor bi, mujjee côté càmmooñ bi. Li ban jafe-jafe la am? Te sangu bi dafa couplé njàpp, soo ko defee jàppale nga ci biir sangu bi. Léegi nag ku mu neex tamit nga ñëw, am nga maa an tahuran, am nga ndox mu laab, nga sangu sans jàpp, ba léegi tàqalikoo nga ak janaba ga. Waaye nag bu waxtu jotee da ngay dem jàppi. Dégg nga, lii la rek la, amul leneen. Léegi mi moom nag mu ñëw bëgg ko compliquer. Léegi Yàlla mi ñu sant booyal ci jëfin ga, conditionné wuñu ne nii ngeen di sangoo. Léegi man ma ñëw ne man daal damay yéene rek sangu, man ma ñëw ne damay sangu comme na ko yonent bi daan sangoo, lan mooy problème bi? Te sangu gii ñuy tuddee sangu sunna ak jàppandil mi ngi ci, ak yolomal mi ngi ci, parce que man mi naroon a sangu ba pare dem jàppi, damay sangu rek génn dem julli ji. Lan mooy problème bi? Léegi si misaal fi may tëjee, ma joxe misaal ci lii nii Yàlla jàngale sangu bi. Maanaam patron bi dafa am juróomi oto, mu wax ay surgaam ne raxas leen oto yi balaa may wàcc.
Dégg nga, raxas leen oto yi, point, balaa may wàcc. Lii la Yàlla wax, xataa taxtasilu. Léegi kenn ki ne man damay nettoyer biir oto bi ba mu set, su ma génnee raxas pono yi, soog a raxas yaram bi. Kenn man damay raxas yaram bi ba mu set, raxas pono yi, su ma xaaree ba oto bi wow ma dugg ci biir nettoyer ci biir. Kii ne man si pono yi laay njëkkee raxas oto yi. Waaye wa kulli xaal ñoom juróom yëpp def nañ ndigalu patron bi, mooy raxas oto bi. Mais nag dafa am benn surga bu compliqué bu nekk ci biir juróomi naan waaw ni ngeen raxasee nii, te patron bi pourtant raxas la ñu sant, te bu wàccee moom li ko intéressé woon mooy jëfee nañ lam ñu santoon. Yàlla xataa taxtasilu la ñu wax. Ñun nag tànn nañu, taamu nañu bi sang bi daan sangoo, waaye sang bi ci boppam libéré nañu bu neex waaye sangoo. Waaye ñun dañuy sangu boo xam ne dañuy dugalaale njàpp. Lii la moo ci indi débat, la moo ci indi di ci yéefarloo ay nit, wala nga ci jam ay nit. Mbokk mi, nekkal nit, amer da nga nit ñi trop. Kon tey li ma doon vidéo bi, incha Allah bañoon yoon ñu ñëw ak yéen ci julli ak caaxaan yi mu ci indi ak fawdaaya ak léebal lu pon yi mu ci indi, nga xam ne kii ku yeb boppam la, yebaale suñu borom ba yebaale ñu ñun sax. Mais wa kulli xaalin, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, def ñu ay dëgg-dëgg jullit, nangu ñu suñuy farata ak suñuy naafila, may ñu shahadatu daarayni. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.